Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ndiaga Sylla dakub expert électoral, di ki nga xam ne xelam dafa daal di màcc jëmale ko ci ni ñuy organiser ay élection ak ni ñuy modifier code électoral, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu député yu féetewoo ci parti bi di Pastef jëlee akub ndogal daal di déposer akub projet de loi biir Assemblée nationale ngir daal di fay modifier code électoral bi, ngir daal di fexe kii di Ousmane Sonko di seen leader daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi nama daal di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ndiaga Sylla ne député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef te ñu daal di yore majorité bi biir Assemblée nationale te seen lim daal di toll ci 130 députés, ne ñooñee am nañ droit daal di déposer ak projet de loi biir Assemblée nationale ngir ñu daal di fay modifier article L28, article L29 ak article L30 si bi nga xam ne buñ amalee modification yi daal di koy jëmale ci aku condamnation en délit, ne li ni mel dina daal di sabab seen leader bii di Ousmane Sonko mën a daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi ñu ma daal di amal ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Ndiaga Sylla daal di wëyal ne li ni mel, député yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bi di Pastef mën nañ koo daal di amal, waaye ne moom bu nekkoon ñoom du daal di jaar ci yoon boobee, ndax ne réewu Sénégal lépp li nga xam ne dañ koo daal di amal te mun daal di nekk aku modification bu ñu amal ci code électoral bi, ne buñ koy amal day fekk parti au pouvoir daal di am majorité biir Assemblée nationale, waaye ne parti au pouvoir du daal di jaar biir Assemblée nationale, waaye ne day daal di oo kullu parti politique bu daal di nekk ci réewu Sénégal, ñu daal di toog daal di koy waxtaanee, daal di amal ay soppiteef jëmale ko ci code électoral bi. Ne li ni mel moo amoon ci réewu Sénégal en 1994, ne li ni mel moo amaatoon ci réewu Sénégal ci atum 2012, ne li ni mel moo amaatoon ci réewu Sénégal ci atum 2018, waaye tamit ne li ni mel moo amaatoon ci réewu Sénégal ci atum 2024 bi ñu daal di génn. Donc ne waa parti bi di Pastef, bu leen neexee ñu daal di jaar biir Assemblée nationale, daal di jël seen leader bii di Ousmane Sonko, daal di koy boolewaat par la force ci élection présidentielle 2029 fi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Waaye ne bu doon ñoom du ko daal di jaarale biir Assemblée nationale, waaye ne day daal di oo kullu politicien mu daal di nekk ci réewu Sénégal ngir ñu daal di toogee daal di waxtaanee li ni mel comme yeneen régime yépp yu leen jiitu woon ci réewu Sénégal nuñ ko amalee woon.